Loolu dafay tax aussi dafay naqaree waxtaane quand même. Alors loolu aussi, nan ngeen ko mën a expliquer ci parti boo xam ne unité ak rassemblement la wax, yu mel noonu di am?
Parti PUR, kan moo ko jiite? Moo di Serigne Moustapha Sy. Serigne Moustapha Sy, ñëpp xam nañ li mu liggéey ci Sénégal. Serigne Moustapha Sy, ñëpp xam nañ li mu liggéey ci ndaw ñi. Serigne Moustapha Sy, ñëpp xam nañ li mu liggéey ci jigéen ñi, ci mag ñi. Kooku, ku koy dëkkale ci violence, da nga ko xamul, wala nga def ko exprès di ko dëkkale ci violence. Bari na ndaw yu nekk fii Sénégal yoo xamante ne nii Serigne
Sëñ, mais li ma la wax.
Maa ngi ñëw.
Li ma la wax, sëñ bi, xam nga lu ñu gis la aussi. Li ma la wax, par exemple ci Les Échos, le journal, nga xam dañ fa dem yàq ko, saccagé ko, parce que dañu bind que le sëriñ bi dafa corona. Mais loolu gis nañ ko. Gis nañ itam li nga xam ni moo xew Assemblée nationale. Ci ñaar yooyu rek laa yem.
Man boo ma bàyyi woon rek, di nga gën a comprendre.
Ok.
Fi ma doon jëm.
D'accord, baal ma, waaw.
Parce que suñu waxee loolu, dañuy associer violence ak Serigne Moustapha Sy ak partem ak ay njabootam. Mais ku xam Serigne Moustapha Sy ci boppam, xam ne violence, kiy jël ndaw boo xamante ne nii dafa nekk ci yoon boo xamante ni suñ ko bàyyee mu naxsaay, mu jël ko, récupérer ko, teg ko ci yoonu njub, jàngal ko, xamal ko, mu Nite.
Waaw, loolu gis nañ ko, loolu gis nañ ko. Loolu gis nañ ko.
Donc ku mel noonu, ñu jël violence di ko teg ci wetam.
Loolu gis nañ ko. D'accord.
Du benn.
Loolu gis nañ ko.
Ce qui s'est passé au niveau du quotidien Les Échos, déjà ñoom li ñu def moom méngoowul ak seen déontologie. Balaa ngay génn information ci un porteur de voix, ci kilifa diine, ci koo xamante ni dafa am benn dimension bi, da nga ko war a xoolaat. Da nga ko war a xoolaat.
Même su nekkee dëgg, même su nekk information bu fekkee dafa avéré, da nga ko war a xoolaat.
Moom laa lay wax. Dama la wax ne la ñoom, balaa ñuy génn information bi, dañ ko war a xool ndax dëgg la wala du dëgg. Information bi ñu génn, non seulement du dëgg, mais c'est de la pure diffamation. Te beneen bi moo ci.
Te noonu rek lañ ko mën a régler, ah.
Ana secret médical? Ana secret médical? C'est-à-dire Les Échos, ci article boobu ñu génne, li ñu violé ci seen déontologie, li ñu violé ci secret médical, li ñu ci violé, est-ce que xam nga ne ñun bind nañ courrier au syndicat bu regrouper les journalistes au niveau des nations des États-Unis, qui nous avait interpellé, parce que sûrement Les Échos dañ ko interpellé aussi. Mais bi ñu leen tonto, wax leen ni mu demee, ce qui s'est passé avec des arguments, wax leen kan mooy Serigne Moustapha, fa la ñu teg lépp ci suuf.
Bon, dafa jafe waxtaane nag. Xam nga par non, si, parce que xam nga, par exemple, macha Allah, gis nañu ne intellectuel bu structuré nga, loolu kenn waxatu ko, mais xëy na am nañu ko dul gisee ni nga koy gisee. Moo tax par exemple dugg ci débat boobu mën na compliqué. Li tax muy compliqué mooy mën nañu sax retourner contre GFM wala ñu retourner contre Pape Ngagne wala keneen ak keneen, parce que li ma lay wax nii lu xaw a doy waar la. Parce que argument bi nga joxe nii, nga baal ma de, nga baal ma vraiment, mais dafa taxawul. Parce que li tax taxawul mooy xam nga ni diffamation la, mais am na foo mën a jaar. Diffamation yaa ko wax. Diffamation amul feneen foo mën a jaar, da ngay jël say yat, say xeer, dem di ko fajal sa bopp. Est-ce que noonu lañ koy comprendre?
Am na loo xamante ne nii, xam nga, ci njalbeen bi nga may wax ne ma nit ñi nee nañu ni ngay da nga tubaabe, naka nga ko dundee, ma wax la ne la doomu aadama yi dañ leen a bind ñu wute. Papa Ngagne, yow ni mbir di taxawee, mbir am, ni nga ciy réagir, xëy na dana wute ak man ni ma ciy réagir. Ku nekk ak ni la Yàlla binde, ku nekk ak sa pas-pas, ku nekk ak sa ngëm-ngëm, ku nekk ak ni ngay réagir devant certaines situations. Loolu moo tax faudrait pas généraliser. Bu ñu jël njaboot yoo xam ne ni dañu jàpp ni dañu tooñ seen kilifa, dañu woññi sutu, xam ni ñu koy waxee, sutura seen kilifa, ñu jël dem. Te ñoom ñi fa demoon, li ñu wax, dañu ne demuñu woon pour saccager, dañu demoon pour rencontrer ki nga xam ne ni mooy directeur de publication bi, ki nga xam ne ni moom moo.
Non, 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 loolu ay appel, ay menaces jiitu na ko.
Déet.
Non, ay appel.
Non, amul appel. Non.
Si, yow itam.
Ok.
Jëwriñ, mais loolu su ma la waxee ni la dañu woote, def ay menaces bien avant acte bi di ñëw. Mais ñi def acte bi ñoo def menace bi.
Déedéet. Mën nga ma génneel fu ñu ko waxee ak fu ñu ko defee.
D'accord.
Alors, xam nga, argument boobu dafa yomb.
Non.
Mais xam nga, lii moom c'est juste rek pour ñu présenter parti bi, mais xam nga, affaire bu yàgg la. Mais c'est important.
Parti bi kay du noonu lañ koy présenter.
Mais d'accord, mais dinañ ci ñëw ci beneen présentation. Alors, mais li xew Assemblée nationale, nga xam ni télévision àddina bi yëpp gis nañ ko. Loolu si la, ban explication nga ci mën a joxe?
Li xew Assemblée nationale bi nga xamante ne ni am na, def nañ ci point de presse, wax ni violence dañ koy ñaawlu, violence kenn du ko cautionner, duñ ko rafetlu. Waaye violence bi conséquence la. Balaa ñuy yegsi ci violence bi, nañu xool lan mooy soubassement violence bi, te nañu xamit ne violence physique am na, violence verbale am na, te léeg-léeg violence verbale moo gën a doy waar que violence physique. Qu'est-ce qui s'est passé? Assemblée nationale dañu def seen installation de la 14e législature, ñu dem seen marathon budgétaire. Avant ñuy dugg ci marathon bi, ñu commencé seen travaux yi au niveau des commissions. Ndaw soosu nekk à l'auteur
Amy Ndiaye, honorable député Amy Ndiaye Gniby.
Moom mi nekk à l'origine des injures. Mu commencé, képp ku bokk Yewwi Askan Wi saaga na la, képp ku bokk Yewwi Askan Wi saaga na la, saaga yoo xamante ne ni ñaaw na ba fa ñaaw yem. Ñu interpellé ñi ñu war a interpellé, mu continuer, kenn waxu ko dara. Mais loolu, balaa muy dugg ci li xew ci bés boobu, li ñu ci jàngat, te du man rek maa ko jàngat, muy sénégalais yu bari jàngat loolu, moo di nguuru Macky Sall, la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ni les élections législatives yi jàll na, ñu gis ne la daan am amatul, ñëw assemblée am une majorité absolue, nekk buur di bummi, lu la neex def, loolu amatul. Donc lépp loo xamante ne nii nekkoon na seeni habitude, lépp loo xamante ne nii newoon na seeni doxalin, mu perturber leen.
Tout à fait.
Et l'objectif bi nga xam ne ni amoon nañ ko, ñu jël jigéen ak fi ko sunu borom teg, jigéen li mu représenté ci société bi, jigéen valeur bi mu am, ñu jël leen instrumentaliser leen.
Ñu koy dóor, ñu koy dóor.
Ñu instrumentaliser Dóor bi Conséquence la.
Ñu di ko dóor. Ñu di ko wéq. Non, da nga ma wax valeur bi ak fi ko Yàlla teg moom jigéen.
Ki Ki jëkk Ki jëkk ñàkk ormal jigéen.
Ñu koy wéq. Ñu koy dóor. Mais ki mujj a def la ñuy wax.
Mais ma balaa ngay wax ki mujj, da ngay wax ci ki jëkk. Ki njëkk ñàkk ormal jigéen mooy le président Macky Sall. Te commencé wul rek ci instrumentalisation mu jigéen ñi. Aminata Touré, lu tax mu génn Benno Bokk Yaakaar? Nga woo ko, def ko tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar, wax ko li nga koy wax, ne ko soo gagné dinaa la def nga nekk présidente de l'Assemblée nationale.
Mais loolu seen affaire la de.
Mais ma ñëw ci Pour wax la.
Non, loolu seen affaire la vraiment. Non, loolu seen affaire la.
Waaw.
Xam nga li ma bëgg nga xam ne yow sa affaire la, mooy lii ñuy wax Assemblée nationale. Amy Ndiaye Gniby, Massata Samb, Mamadou Niang di ay député, ni nga ma ko waxee, génne fi ñu génne, ñu xam leen ci parti PUR. Est-ce que rafet na acte bi ñu def?
Danaa ci ñëw.
Mais ñëw ci.
Ma balaa ma ci ñëw kay dinaa la wax. Xam nga it, sénégalais yi sooy wax ak ñoom, il faut nga expliquer leen tout ce qui s'est passé ci lépp. Mënoo ñëw rek yem ci benn mbir, ce serait trop léger, raccourci lay nekk. Fi ma doon ñëw ci Macky Sall, li mu def Aminata Touré boo lan.
Seen affaire la vraiment.
Non, du seen affaire. Aminata Touré sénégalaise la. Est-ce que c'est une malienne? Même bu doon malienne, jigéen la, daf ko war a ormal.
Tout à fait.
Mënoo jël jigéen teg ko ne ko danaa la def nga nekk président de l'Assemblée nationale.
Non.
Bàyyi ba dernière minute.
Ñàkk a wormaal jigéen, ñàkk a wormaal jigéen mooy jël sa tànk di ko wéq ci biiru jigéen.
Ah, parce que yow jàpp nga ne li mu def Aminata Touré wormalu ko, li mu def Aminata Touré daf ko dimbali, li mu def Aminata Touré daf ko respecté, loolu nga jàpp.
Cheikh Tidiane.
Loolu nga jàpp.
Cheikh Tidiane, c'est-à-dire xam nga nag vraiment li ma la wax ak li ngay wax dafa mel ni Yàlla ak Yàlla.
Ah déedéet.
Non, li xew Assemblée nationale laa bëgg nga wax ma ban gis-gis nga ci am. Bu fekkee da nga koy assumer, nga wax ma da nga koy assumer, après ñu avancer.
Mais moom laa lay wax.
Voilà, su fekkee da ngeen koy assumer rek, nga wax ma dañ koy assumer, après ñu avancer quoi, vraiment.
Li ñuy waxtaan du man ak yow rek.
Tout à fait.
Sénégalais yëpp la
Ça c'est clair, ça ke xam nañ ko itam.
Waaw, moo tax nag danga may bàyyi ma leeral sénégalais yi. Parce que soo nee sànq ci sa njëlbeenu wax bi ngay ubbi sa émission, Dañ fi indi ay nit ñu waxtaan ngir Sénégalais yi ci actualité Sénégalais yi gën a xam.
Tout à fait. Effectivement.
Foofu la ñu toll.
Effectivement.
Donc may ma ma wax, Sénégalais yi gën a xam.
D'accord.
Parce que même Macky Sall, le président de la République, li mu def Mimi Touré, violence pure la. Ñëwaat jóge ci loolu, comme la ñu tàmmoon mënatul ne, ñu jël ay jigéen instrumentaliser leen, dem leen ci kanam. Yéen santuñu leen ngeen am xam-xam, santuñu leen ngeen wax xam-xam. Li ñu leen sant mooy dee leen tàccu te di saaga. Ñu di ko def ci commission yi, di ko def, di ko def, di ko def, ñëw en plénière, continuer di ko def. Waa député Yewwi Askan Wi attirer attention président de l'Assemblée nationale. Moo tax tout le temps damay wax ne ce monsieur est un danger pour la République. Gis nga, nit suñ la joxee responsabilité, nga wax ko assumer, assumer wuloo ko, lépp lu ci am sa responsabilité mi ngi ci. Bi ñooñu nekkee di wax li ñuy wax, di def li ñuy def, ñu interpeller ko. Moom, son rôle, c'est d'assurer la police, bokk na ci mu assurer la police au niveau de l'Assemblée nationale. Il a refusé de le faire. Et jour bi incident bi di am, Massata Samb bii ngay wax dafa dem def ko rappel au règlement de l'intérieur, ne ko am na lu fi am, monsieur le président de l'Assemblée nationale, dañu lay ñaan nga jël sa responsabilité, dakkal ko. Muy wax, yeggalagul ke saaga ko. Mais nit it moom laa la wax sànq, ku ci nekk.
Mais Mais xam nga nag dañuy échanger.
ku ci nekk.
Ah, su ma la bàyyee ngay wax sax yow.
Dañuy échanger.
Waaw, mais mu ngi noonu.
Tout à fait.
Xam bu ma la bëggee bàyyi nga bëgg a développer ci loolu aussi, c'est vrai que mën naa ni nga ma ko demandé, mën naa ko def, mais dina yàq aussi li ñuy suñu émission.
Tout à fait.
Alors li ma bëgg ñu wax ko mooy te acte bi nga bëgg a justifier, amul lu ko mën a justifier pour man. Acte bi nga bëgg a justifier, acte violence bi ñu gis mu jóge ci góor dem ci jigéen, kii mbecc, kii weq, nga bëgg expliquer non, c'est parce que président Assemblée nationale moo nekk un danger, c'est parce que président de la République Macky Sall moo wormaalul jigéen. Mais boo ko bëggee teg ci loolu, mais nga baal ma, mais loolu kenn mënu ko comprendre vraiment. Da nga xam nga wax nga léegi que ni waxuloo ak man, Sénégalais yi la ñuy waxal, mais jàpp nga ni li nga wax mën nga leen ci convaincre ci acte boobu?
Xam nga, xëy na dégguloo wala defloo ci attention bi ma commencé di wax.
Non, dégg naa ko.
Dama wax ni Violence.
condamné nga ko, dégg naa loolu. Mais
kenn du ko accepter.
D'accord.
Serigne Moustapha Sy mi nekk président parti PUR, mi ñu yar nampal ñu, du condamne, du def promotion violence. Fi mu teg jigéen xam nañ ko. Li ma la doon wax nga dagg ma moo ji, te waxoon naa la ko it sànq ci sama njëlbeenu wax. Nit ku nekk dañuy wax sax mala, rabu àll boo koy dàq di ko dàq ba mu sës.
Rabu àll nga may wax man.
Waaw, mais ma pour wax la.
Non, man rabu àll non. man rabu àll.
Pour wax la Non, li ma la bëgg wax.
Li nga bëgg wax, mais mënoo ma wax Assemblée nationale ay nit nekk fa, ay honorable député nekk fa.
Je ne cherche pas à faire une comparaison.
Non mais oui.
C'est un raccourci. Mais li ma la bëgg wax foofu moo di nañu jël rabu àll bi. Moom xëy na bëgguloo ko dégg. Nañ ko jël teg ko fële. Mais dama la wax ne la gor soo koy puus di ko puus ba mu sës rëkk ci mur bi, bu demee ba sës, bul xam ni muy réagir. Donte réaction bi du dañ koy justifier, mais dama la bëgg xamal rek ne la nit ku nekk ak ni ngay réagir devant certaines situations.
D'accord.
Donc defuñu promotion violence.
Mais nag loolu lu dangereux.
Serigne Moustapha
Loolu lu doy waar la nag. Loolu nag lu doy waar la.
Saaga nit, est-ce que xam nga ne violence verbale moo gën a metti léeg-léeg violence physique? Ndax violence physique dañ la koy dóor mu metti mu sedd, waaye violence verbale dafay des ci nit ki.
D'accord, mais Cheikh Tidiane, bu ñu ñëwee ci li indi loolu, mais est-ce que war na ko indi? Est-ce que li mu wax du dëgg? Est-ce que soxna si dafa wax lu dul dëgg wala lan la? Su ñu ñëwee ci propos yi.
Déjà wax naa la sànq, warul woon bu président Assemblée nationale defoon liggéeyam du war a def loolu. Su président du groupe parlementaire defoon liggéeyam du def loolu, parce que boo nekkee ci groupe parlementaire nga am ay députés yuy comporté wu d'une certaine façon, ce rôle la, ce pouvoir la, cette attribution la nga wax ak ñoom.
D'accord, mais Cheikh Tidiane, su fekkente ni aussi da nga yor benn parti légalement constitué, nga nekk leader bi tudd Serigne Moustapha Sy, nekk leader politique, mu am lu mu la may, may la nga mën a bokk ci coalition, may la nga mën a dugal sa ay nit ñu investir leen ba mu nekk député, may la lu bëri ci wàllu politique. Mais est-ce que loolu itam warul war nañu mën a jël loolu teg ko nele, jël mbubbu sëriñ bi rek teg ko tout le temps?
Est-ce que loolu aussi war na mën a nekk?
Mais Serigne Moustapha nit la koo xam ne ni il a une dimension universelle. Boo ko jee bëggee tënk ci Serigne, c'est peut-être mal le connaître. Serigne Moustapha Sy, il a une dimension universelle.
Mais ñi mbéj dañu ne seen sëriñ lañu respecté wul.
Déglul, mbéj bi lan moo ko andi? Ki wax li mu wax xamu ko. Ki wax li mu wax, non seulement xamu ko, waaye du dëgg.
Lan du dëgg?
Serigne Moustapha
Waaw.
toog na ci conférence bi. Wax la mu wax. Est-ce que
Ne bu Khalifa demee kaso, mu dem kaso.
Xam nga, moo tax ma ni la Sénégalais yi bëri na ci ñoo xamante ne nii dañuy yem ci lu superficiel. Serigne Moustapha Sy Mawlid wax na clairement ce qui s'est passé. Serigne Moustapha Sy wax na ne Khalifa Sall, bu ñu ko yóbboo kaso, mu ànd ak moom. Bi loolu amee, xam nga lu tax Serigne Moustapha Sy continué wu ci démarche boobu? Expliqué na ko Mawlid. Maam Cheikh Ahmadou Tijane Sy capitaine wax na ko il y a 2 semaines encore. Nit soo ko joxee sa bopp, da nga koy doyloo, doo ko jox sa bopp ba pare di doxale neneen. Foofu rek la. Am na ciit loo xam ne nii, ah, Sénégal yi nag ñoo ko war a xam.
Mooy lan?
Moo di Serigne Moustapha Sy, lépp lu mu wax, jamono jox na ko dëgg. Lépp lu mu wax, jamono jox na ko dëgg.
D'accord. Alors mais est-ce que du xaw a doy waar nag, parce que confusion dina am ci leader bi ak ci kilifa diine bi? Mais naka la ñu mën a defee maanaam Le distinguo, naka lañ ko mën a defee?
Distinguo. Leader bi ak kilifa diine bi, Serigne Moustapha Sy, c'est le président du parti PUR. Man mii di wax ak yow, man maa ko représenté au niveau de la conférence.
Tout à fait.
Serigne Moustapha Sy, doo ko gis mu ñëw réunion. Serigne Moustapha Sy, doo ko gis mu ñëw marche.
Mën naa xam lu tax?
Doyoom. Il est au-dessus de la mêlée, Serigne Moustapha Sy. Doyoom tax na il est au-dessus de la mêlée. Man la wax ma dem conférence.
Tout à fait.
Te lu ñu fay def it, dama koy rendre compte. Orientation bu ñu war a def ci parti bi, ma ko. Proposition bu ñu ko war a defal au niveau du directoire, ñu defal ko ko. Moom, il est au-dessus de la mêlée. Ndax dayoom, cëram.
Tout à fait.
Jaaduwul mu wàcce ci terrain bi ne day dem marche. Ndax dayoom, mission yam.
Alors, mais bëgg naa comprendre un peu aussi ci.